Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la.
Dal leen ak jàmm seen information ci seen YouTube Tas Info. Fële ca Sénégal leneen moo fa xewati, mu di lii di TikTok. Moom nga xamante ne jamono ji moom itam daal dina ko fay coupé comme ni nga xamante ne noonu la ko coupé ci yeneen yi, mu di ci ñi nga xamante ne ñoo di wàllum données mobiles yi ci aju ci réseaux sociaux yoo xamante ne mi ngi mooy Facebook, WhatsApp ak yooyu. Loolee nag fi ne nii jamono ji moo demaat ba àggaale law laalale ki nga xam ne moo di TikTok, ndaxte tey jii ci ab communiqué boo xamante ne kii di ministre bi nga xamante ne moo jiite wala moo ngàlloo lépp lu jëm ci wàllum communication, moom moomee moo xamle xibaar boobee ci ni kat ñoom jug nañ ngir restreindre li nga xamante ne moo di wàllum lee di TikTok, ndaxte yee nga xamante ne moo di ay message yoo xamante ni ña ngi ko fay daal di véhiculer, nga xam ne mën naa yee fitna ci réew mi di Sénégal. Moo waral ñoom ñu daal di koy arrêté ay mbiram, ndaxte lañ bëgg moo di sàmmante ak li nga xamante ne moo di lay askanu Sénégal daal di bëgg, wala tamit li nga xamante ne moo di luy jëriñ doomi Sénégal yi nga xamante ni ñoo dëkkee ci réew mi, ngir li nga xamante ne moo di seen wàllum càmm ak li nga xamante ne moo di seenu dal daal di man daal di wéy. Loolee waral ñoom ñu daal di restreindre li nga xamante ne moo di lee di TikTok. Nekkaat beneen mbir nga xam ne ñu bëri bëri ñoo ngi koy partagé gannaaw boo xamante ne def nañ ko ci yenn ci ay réseaux sociaux yoo xamante ne daal dinañ leen di def lu mel noonu. Ñoom ñooñu nag ñi ci bëree bëri jug nañ tey àddu tey it di nànkaafu, ndaxte ñi nga xamante ne ñoo doon utiliser les données mobiles te daan ci def vente en ligne ak yi caju, ñoom ñooñu dañoo jukk ni kat ñoom seen liggéey jamono ji daal doxatul. Moo waral ñoom ñooñ ñëpp nag ñu daal di commencé nag di wax te yuuxu wàllu te naan kat faaw nguur gi daal di leen di taxawu, ndaxte li nga xamante ne moom lañ def nekk na loo xamante ne jamono ji ñoom ci leen semé, ak it ñi nga xamante ni ci bis bi ci leen war a joxe dépense wala leneen, ñoom ñooñee duñ ko man, ndaxte loolee nga xamante ne moo leen daan jëriñ jamono ji demul sax ba man leen daal di jëriñ. Loolee waral ñoom ñooñu ñëpp nag ñu ngi ci commencé di ci waxaat, comme ni nga xamante ni ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi ci yeneen i barab di ñaxtoog ci aju ci li nga xamante ni moom la leen données mobile daal di def.